Di wax ne xalifa Thiénaba bi de, xam naa ne li ko waa kër Bougane yi def lu ko naqari la, ndax damaa gis ci ñaari jataay yu bokkul mu naqarlu coppi goo xamante si ni coppi nañ ko ay kàddoom, waxe ko noo xamante si ni waxewuñ ko ko. Kilifa gi, ñu lay xamal ne lii la naqari ci journaux bii moo naqari sénégalais yépp. Nin la ko defe tey, noonu lañ ko defe woon sëñ Muntaxa, noonu lañ koy defe képp koo xamante si ni yaa ngi wax rek. Journalu Bougane bi mi ngi soppi say wax di ko waxe ci nim la neexee. La muy président Ousmane Sonko, di président Bassirou Diomaye Faye, di membre gouvernement bi ak waa Pastef yépp, jataay bu ñu toog wax fa la ñu wax, bu ñu xëyee La Tribune ak waa Bougane soppi seeni waxin. Yaakaar naa nag mboolem koo xam ne yaa ngi observé liy xew ci réew mi, war ngaa xam ne waa kër Bougane yi ay fenkat lañ. Muy télé bi, di rajo bi, di journaux bi, muy ab technicien wala ab caméraman wala loo mën a liggéey ca télé ba, liggéey fa moom gàcce la. Ndax ngay dem ci koñ ba nga dëkk, ñu naan diw fan lay liggéey.
Laaj ma ku mu jàkkaar lool.
Ku mu jàkkaarloo?
El Malick Ndiaye.
Ne ko lan?
Jiital pencum ndaw réew mi.
Mu ne lan?
Li mu ko wax moo di. Léegi mu nekk Mabousso de.
Surtout Mabousso.
Laaj ma lu mu wax.
Lu mu wax?
Nee na ko El Malick Ndiaye, ku leen wax te waxu leen libéré leen détenu yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi di ay personnalité. Waxuñu leen dara.
Dëgg la.
Lii nii nii tegu leen ko fenn.
Kilifa gi wax na dëgg de.
Le khalife réclame leur libération pour éviter le pire.
Ah, wax na de.
Xalif bu Thiénaba Baye Assane Seck nee na ñun fi ñu toog la ñuy toog di gis lii di ñëw.
Bu réew mi yëngoo, Benn xalifa général Du nungoo nga.
benn xalif général. du nangoo nga. Day sàmm war ma.
Day sàmm war maam
rek.
Rek moo tax du nungoo nga.
Moo tax du ñu nangu.
Moo tax xalifa yi duñu nungoo nga.
Te xalifa yooyu.
Ca xalifa yooyu.
Ki ñu gën a moytu.
Ki ñu gën a moytu.
Mooy journaliste.
Mooy journaliste yi.
Man dama leen a ragal.
Ne man dama ragal journaliste yi de.
Dama leen a ragal kat.
Ne ragal naa leen kat.
Ndax déclaration bii ma def.
Ndax man déclaration bii ma def barki bi.
Li Sud FM wax.
Li Sud FM wax.
Rajo Bougane wax.
Rajo Bougane wax ko.
Billahi waxuma.
Billaahi du samay wax nag. Ah, du samay wax. Journaliste yi nañu bàyyi wax yi ñuy yokk ñoom. Ne ñetti.
Ca ba muy tooy.
Ca ba muy tooy.
Lee ñu wax.
Ne li ñu wax.
Ak
Xalif bu Thiénaba moom it yëkkati. Laaj ma ku mu jàkkaar lool.
Ku mu jàkkaarloo?
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Mu mel ne dégg ngeen waxi xalifa bi, yaakaar naa ci njege njege ji la bokk. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Kilifa nii lay def, kilifa day am fulla. Yow nag lu wér te wóor mooy ku ne la jàkk xam ne kilifa nga. Kilifa kenn du yàq ay waxam, rawatina gone goo xam ne dafa asaroo asaru ba kenn mun laa wax ak rawandeem fu mu ko takk, muy Mame Mbaye mii nekk Sen TV. Yéen waa Sen TV, xanaa gàcce du leen rey. Xalifa bi moo toogalaat.
Liggéey ñu ne te télé fenkat ya, ñu ne diw fan lay liggéeyee, ñu ne ci journaux fenkat ya lay bind. Ñu ne diw fan lay liggéeyee, ñu ne ca rajo fenkat ya lay liggéeyee. Waxuñu ko de, xalif bi moo ko wax ne dafa wax ay waxam, ngeen soppi ko, jël ci la leen waxe ko nu mu leen neexee, ngir loo xamante si nii dana jéem a contre gouvernement bi. Te loolu noonu bu ko xalifa bi waxee, ñun dañ koy dëggal, ndax chaque suba 365 jours yi, maanaam benn bis boo xam ne da ngeen ci wax dëgg amut. Te man xawma lan ngeen ci jublu, lan ngeen ci jublu, parce que dafa am loo xamante si nii affaire lâcheté la, lâche, affaire lâche.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di charat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu nag, di leen wax gàmmu bu baax rek. Lu ñu fa ñaan rek, Yàlla na ko suñu boroom def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tant yi bari woon na loolu partout dans le monde, waaye nag loolu yëpp ngëneel la te Yàlla na ko suñu boroom ful, mu doon loo xam ne vraiment ñëpp ñëpp dinañ ci gis seen bopp, ci seen avenir, ci seen dund. Beneen bi mooy dafa am lu may wax loo xamante ne dama koy laayanteeg biir ak Sen TV, dama leen di tudd mu leer. Lu tax may laayanteeg biir ak Sen TV? Ndax dañu def loo xamante ne dafa grave ci doomu aadama. Gis nga, am na benn journaliste bu ñuy wax Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang laay waxal. Gis nga Mame Mbaye Niang, boo bëggee dégg dëgg ci liggéey bi nga nekk, liggéey bi nga nekk yaa ngi sosal ay.
Gis nga nit ci boppam waroo nangu di maral nit aw ak aw taatam ba tax ngay liggéey ci bërëb boo xam ne dañ lay fenloo ak di la kaccloo, à chaque fois ngay nuur ci géejug loolu.
Loolu c'est pas normal. Dafa am loo xamante si nii nit yow yaa ko war a bañal sa bopp. Tey jii xalifa bi ñaari jataay yoo xamante si nii toog na ko, yoo xam ne dafa naqarlu li nga xamante si nii yéen a ko koy waxal, tam nekk ay mensonges yoo xamante si nii dara du ci dëgg. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci Bougane, nga bokk ca télé ba wala nga bokk ca rajo ba wala nga bokk ci journaux ba ak loo ca mën a doon, yëgal ne yaa ngi liggéey ci kër goo xam ne kërug fenkat la. Te loolu dara jëru ko. Diw fan lay liggéeyee? Ñu ne ca biiru bu fan fenukaay ya. Bougane mi ngeen di maral da.
Xalif général des Thiénaba ba mu yeewoo gis journaliste yi TFM yi ak yu Sen TV seen xët gu njëkk ñu bindal ko lii.
Daa jar lii. Bougane mi ngeen di maral aw taatam daa jar lii. Nañ waxante dëgg. Ni ngeen ko defee xalifa Thiénaba bi, nii ngeen ko defee woon ci sëñ Muntaxa. Ma jóg taxaw wax leen, ma déglu discours sëñ Muntaxa ba mu jeex takk, ak li ngeen wax c'est diamétralement opposé. Tey ngeen ñëwaat di soppi waxi nit ñi. Bërki Démboo Njaay bi sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, waxee président Diomaye ne ko réew bu amul justice du mën a jaar yoon, booba divisé wu leen ko ci seen journaux yi, da ngeen koo tëb. Ngeen dem amoo leen lu ngeen wax ci gàmm gi, ngeen ñëw jël waxi sëriñ bi ngeen di ko soppi ba tax mu taxaw ci ñaari jataay di ko naqarlu ak di ko mettetlu. Nit da ngay gëm sa bopp. Bu fekkee gëm sa bopp moom nga tudde sa parti boobu, lii nga nekk nekkul ak gëm sa bopp. Mooy da ngay génn dëggal sa bopp. Doo ko aj cib journaux, doo ko aj cib télé, doo ko aj cib rajo. Nga wane sa bopp, jóg xeex, combattre ñi fi nekk say nawle lañ. Mais amoo fit wi ne da nga koy jaar ci ginnaaw ay journaux, da nga koy jaar ci ay ginnaaw télé. Ay nit yu las ñu ñàkk fayda nekk ci télé bi ak rajo bi di la ci jàppale. Loolu ay caaxaan la. Te loolu nag damaa jàpp ne état bi ci bopp moo leen ci bàyyi, parce que nii ngeen sosale xalifa bi ba tax mu koy naqarlu, toog ci ñaari jataay yu bokkut di ko naqarlu, noonu ngeen di sosale gouvernement bi à chaque fois ñu di leen ci bàyyi. Waaw, réew buñ la ko dénkee da nga ciy am fulla, am ci fayda. Ñi nga xam ne dañuy jóg di def ay mensonge, di fen, nekk ay journaux, te biñ leen fiy teg dañ leen fee teg ngir
Gor lépp pour bëgg a plaire, te lii amul dara lu ko jar ci àdduna, parce que yow jeune nga, ma am loo xamante ne mooy sa avenir, nga war a jublu ci sa àdduna, am ay doom, am ëllëg li nga war a bay ci sa weewu tànk. Loo xam ne yow jàpp nga ne sa ambition xanaa du liggéeyal nit, sa ambition mooy yor sa yëfu bopp. Waaye Sen TV ni ngeen jàppee àdduna du noonu. Xalifu Thiénaba ngeen dem waxal ko loo xam ne du dëgg, ba mu toog ba ci pénc mi taxaw di leen wax ne li ngeen ko waxal ay sos la. Ci xalif nga xamante ne am na ay milliers et des milliers de talibés yoo xamante ne moom la ñu gëm te moom la ñu topp, waaye li ngeen di def nii nekk.
Ngi informer juste boo xamante ni da ngaa war a sànni ca àll ba. Loolu mooy dëgg. Bougane yor dañ ko war a tëj, parce que Bougane li mu bëgg ak waa organam amaguñ ko, mooy jaxase réew mi, réew mi di xeex bañ a nekk ci jàmm. Te loolu benn état bu am fulla waru koo nangu. Benn état bu am fulla warut a nangu loolu, waru koo nangu. Da ngeen di jël journaux bi ak télé bi ak rajo bi, tëj ko, sànni leen fële ca àll ba, parce que seen cahier de charge wax dëgg moo ci nekk, ay fen nekku ci. Buñ demee ba 65 jours Bougane ak ñi mu àndal kàcc ak fen la ñuy dajale, loolu mooy wane da ngeen a war a tëj journaux bi ak rajo bi. Loolu mooy dëgg. Li naqari xalifa général de Thiénaba bii moo naqari ñépp, moo naqari ñépp, ndax journaux boo xam ne saa bu xëyee fen rek lay def, wax lu du dëgg, ànd ko ak ay muskalaf toog ci seen plateau bi, ay jigéen ak góor yoo xam ne saa buñ xëyee suba ba ngoon fen mooy seen liggéey, amuñu beneen liggéey. Kan moo mas a gis journal La Tribune bind benn baat boo xamante si ni dëgg la? Lu mu bind ay mensonge la, lu mu bind ay martaatu Bougane la. Loolu mooy dëgg. Caaxaan baaxul. Li metti xalifa bi moo metti ñépp. État bi na jël ay responsabilités am ci lii, parce que journaux bii li ko tax a jóg moom mooy nit ñi féewaloo, dóorante ay bopp.
Di gis lii di ñëw.
Moom nag am na lu ko metti trop, parce que tax na ba tax ba ni moom li mu gën a ragal actuellement mooy journalisme. Li ko waral nag mooy dafa amoon ak jàkkaarloo ak El Malick Ndiaye bi nga xam ne mooy président de l'Assemblée nationale ba ñuy dëgtal gàmmu gi. El Malick Ndiaye jàkkaarloo moom, ñu waxtaan ci biir réew mi. El Malick wax fa kàddu yu rafet, xalif ba wax fa kàddu yu rafet. Yeewu ca suba teel ba gis télé Bougane bindal ko lii ci kaw, ba def ci revue de presse ne xalif bi dafa wax ñu libéré détenu politique yi, li mu gis muy ñëw baaxul ci réew meeg yooyu. Xalif ba nag naqarlu na ko.
Man dama leen a ragal.
Ne man damaa ragal journaliste yi de.
Dama leen a ragal kat.
Ne ragal naa leen kat.
Ndax déclaration bii ma def.
Ndax man déclaration bii ma def barki bi.
Li Sud FM wax.
Li Sud FM wax.
Rajo Bougane wax.
Rajo Bougane wax ko.
Billahi waxuma.
Billaahi du samay wax nag. Ah, du samay wax. Journaliste yi nañu bàyyi wax yi ñuy yokk.
Na ko te nee na li mu gën a ragal actuellement mooy les journalismes. Journalistes yi nag, yaakaar naa waa télé Bougane ak waa TFM, yéen war ngeen xoolaat seen bopp. Lu dem ba xalif général des Thiénaba ngeen tuumaal ko, bindal ko, waxal ko lu amul, loolu nag duñ ñu guléet ndax yàgg na fi am. Man gàcce laa yeewoo, barki Seydina Mouhamed, lii gàcce gënu ko rëy. Dem ba kilifa diine ci jëm boppam génn di weddi li nga xam ne mooy journaliste yi waa Sen TV lañ ko waxal ci seen journal. Xalif ba am na lu ko metti. Man lii bët bu rusul toj. Waa Sen TV, yam leen, xam leen fi leen di yam.
Nekk na loo xamante ne wallahi al azim te maa ko waat, doo leen ci am ndam ci seen dund, parce que li ngeen bëgg a semer ci Sénégal moo nekk loo xam ne lu grave la, te loolu mënta nekk ci àdduna. Gis nga sa homme politique bu fekkee dafa nekk dafa am frein, mënta dem, amul bayre, nit ñi bëgguñu ko ci kaw suuf, ngeen bëgg ko forcer yéen ñi nga xamante ne yéen a koy liggéeyal pour que ngeen semer dans le doute ci nitu sénégalais. Loolu nag dafa nekk loo xam ne dafa gravissime. Waaye xalif bi ngeen sosal di ngeen ko gis ci kaw suuf, ndax waxu leen dëgg te wax na leen ko. Beneen bi mooy li yëpp nag li ko waral benn mbir la, te dama koy wax mu benn organe jëlee ko ci ministère bi yor wàllu communication. Ndax dama ne gis nga boo leen defoon seen liggéey sévère gi ngeen war a sévère ci li ngeen mën a def ba pare tënk ñi nga xamante ne maanaam tey jii démocratie dëgg la, mais journalisme wala journalisme bi ni am Sénégal musta am ci àdduna, te yéen a ngi koy bàyyi muy bay bayal. Ñii fi nekkoon muy Macky Sall bu ministère bi yor wàllu communication, ñoom ñoo fi tëj télé, tëj fi connexion, def fi lu nekk, parce que dañu jàpp ne ñoom loolu seen rôle la. Mais yéen, vous ne jouez pas votre rôle. Li jëlee ci Alioune Sall bi nga xamante ne moom moo yor wàllu communication, te dama koy wax, ce rôle joué woo ko benn yoon. Alioune Sall, amoo rigueur ci li ngay def, teg ci tamit la ngay def kenn comprendre ko. Nit boo yoree organe ñu jox la nga yor wàllu njiit, da ngay wane sa responsabilité ci la ngay def, am rigueur ci sa travail. CNRA bi nga xam ne moom mooy yor organe bi régulariser lépp, kenn xamul lu muy liggéey lan la. En fait man je ne comprends plus ce que vous faites. Man maa comprendreul lan mooy seen problème, lan ngeen di ragal ci kaw suuf. Man loolu laa comprendreul. Da ngeen yor nguur mu mel ni yoru leen nguur, ngeen war a liggéey teg ko ci rigueur. Ñu luñ ñu ragale woon démb, ñu war a xam ne lii la, mais kenn xamul lan ngeen di def, kenn xamul qu'est-ce que vous jouez en fait. Man loolu mooy sama problème. Vous jouez à quoi? Lan ngeen di ragal ci kaw suuf? On vous a donné 54 % ci élection wu électorat wu Sénégal, ay jeunes nekk seen ginnaaw di leen dooleel, mais qu'est-ce que vous avez peur de quoi? Lan ngeen di ragal? Loolu moo ma yéem man Barxam. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Boppam daan na lii ngeen wax jaar ci seen tur rajo yéen Sen TV, man waxuma ko ak Sud FM. Lan moo tax ngeen di diffamer ay xalifa général te ñemewu leen a diffamer Bougane Gueye Dany ñi ngeen xam ne tekkiwul dara ci Adama ak Awa? Mais xalifa diine, xalifa général bu fi nekk, mën ngeen koo waxal lu leen neex te du mujj fenn. Mais jéem a diaboliser moo tax li journal yi bind yëpp liiru leen ko. Yéen seen journal yooyu nga xam ne duñ bind dëgg mukk, ay fen rek ci lay xëy ci lay gont. Ngeen bind li xalifa bi wax, bëgg a yàq deru El Malick Ndiaye, ne ko xalifa ba dafa wax ne ñi ñu jàpp nañ leen bàyyi, loolu mooy dëgg. Te li nga wax dara du ci dëgg, xalifa bi moo ko weddil boppam. Bi ngeen gisee image bi yéen waa Sen TV, nu ngeen réaction, man réaction ngeen am? Lan moo tax bindaatu leen ko La Tribune? Bu ngeen xëyee li mu waxaat, lu tax bindaatu leen La Tribune lii xalifa bi wax ne ñun waa Sen TV kat xalifa bi nee na dañuy fen? Lu tax bindaatu leen loolu? Lan moo tax bindaatu leen ne xalifa bi nee na liñ ko waxal waxu ko, te moom xalifa bi moo toogaat waxaat ko ne li ngeen ma waxal waxuma ko? Daan ne journaliste yi yaraat leen seen bopp, waxi kilifa kenn du ko jub, kenn du ko dëngal. Waaye kii ku dëngale waxam mu jubbantil ko boppam de. Nii la de. Jërëjëf, di ngeen bàyyi fen de bu soobee Yàlla. Diaboliser ak fen rek ci ngeen di xëy, ci ngeen di gont. Wallaahi naa sim di ngeen ko teg ci suuf. Yow Mame Mbaye moom dangaa yàq, damaa yaakaar da ngaa jéggi liggéeyub jàmbur. Yow yaa fi njëkk a fenal ab xalifa général mu génn weddi la. Yow yaay ki ko njëkk a def, yaa ma jàmbal. Waaw, yow moom garaat gii nga takk moom musumaa gis ku ko takk. Yaa xëy fenal ab xalifa général mu xëy weddi ko, weddil ko boppam. Yónni wutub taalibam, yónni wutub bëkk néegam, yónni wutub porte parole am.